Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bi ma leen kontaanee, maa ngi safoo ndamoo tiitaroo, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di leen kontaane bu baax a baax. Dinaan li nga xam ni moo ñuy yokk doole mooy abonné, aimer ak partager. Ayca, toujours contentement lay doon rek toog di leen présenter ñi nga xamante ni ñoo ëmb làmb ak lu làmb, surtout actualité. Nee naa le 22 décembre, c'est le grand jour. Ndiaye Production moo ñu woo arène nationale. Nee naa la mooy borom bis yi, ki nga xamante ne mooy le promoteur number one. Ci diggante kan ki nga xamante ne mooy Mor Kankang ak kan la?
Ndaw Poñ.
Ah, moo ko wax. Mais Mor Kankang ak Diop 2 dañuy daje le 22 décembre fële ci arène nationale. Nee naa la combat boobu dafa ba combat royal bi jàlleeg léegi, mi ngi mel ni combat royal la ñuy bëriwaat, ndax dëkk bi yëngu na. Xale yëmbal yaa ngi wax, xale bool bool yaa ngi wax. Instant bi daal ñu xool Diop lan lay tontu, parce que dafa mel ni fan yii dafa am boo yëmbali fu ñu ko jaarale fitam dem. Lan la may wax ci loolu? Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu ñi nga fekk fii muy waa Sam-Sam gi moo fekk, di leen ziyaare bu baax, di nuyu mafia ruqu jëne bi fii, di nuyu bawol bawol yi, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa bu baax, di Mor Kankang maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare ak mafia bu Kolobaan bi yëpp, di leen wax ñu waaj rek. Waa Sam-Sam ñoo ngi waaj, mafia yëmbal bi tamit ñoo ngi waaj, pare nañ. Waaw, ak waa Jàmmagën tamit ñoo ngi waaj, waaw, pare nañ sax, waaw.
Mafia Sam-Sam bi faral kan?
Non, mafia Sam-Sam, Sam-Sam derrière Mor Kankang, loolu dafa leer.
Bu yëmbal bi?
Non, mafia yëmbal bi ñu ngi ci yëmbal, ay bool bool ñoo fees dell te dañoo pare. Bool bool yi ñoo fees dell yëmbal te dañoo pare.
Bu Jàmmagën bi?
Ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Mor.
Aïcha, mi ngi noonu. Mais Diagne, ñu gis nga nekk influenceur, nekk ci TikTok bi, macha Allah, ñu xàmmee la ci, ràññee la ci bu bëgg a dee. Ñu gis combat Mor Kankang ak Diop de bëri tension lool lool lool, rawatina xale yi nga xam ne dañoo def sortie barki dem ba jëli ku mel ni saabu ndaw, muy mettit lu lool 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 li nga xamante ni yéen a ngi koy jaayee làmb ji. Yow, lan ngay wax ci diggante Diop de ak Mor?
Non, diggante Diop de Mor Kankang, loolu làmb la rek, comme làmb yëpp. Làmb bu ne xew na fi. Làmb bii nag ñaari xale la ñu doon xale yu am coow, loolu moo waral coow li yëpp. Mais coow li avant la rek, mais arbitre bi soufflé dañ koy duma daan ko jàll ci leneen. Du ku ñuy téye sax. Mor yabuñu sax bay taxaw ak Diop di am lu muy négocier. Waaw, négocier wu ñu ak moom dara.
Dégguma la de.
Coow la rek avant lamb ji nii, mooy coow la rek, mais arbitre bi soufflé ñëpp bettuñu woon la ñuy wax, ndax xam nañ ki mën te mooy duma mooy daan. Waaw.
Kon dafa mel ne Mor Kankang li mu ne barki démb Diop de dóor bu mu tëdd laa sekk ak yow, yow da nga koy.
Loolu lañ seq ak moom, amuñu leneen lu ñuy seq ak moom. Non, duñ nekk naan dañuy négocier ak moom, ay dañuy teg ay stratégie. Booy tegal stratégie, da nga koy tegal mbër boo xam te ni mën na laa téye wala mën na laa gàllankoor wala mën na laa kar. Mais Diop de bu arbitre soufflé woon, Mor Kankang def trois appuis ne ko kaay jàpp woon ndomba, Diop mënu koo daan. Amul benn sens ci combat bi.
Fan nga ko teg? Da ngay taxaale ngemb le 22 bi xanaa?
Takkuma ngemb de, mais kii.
Da nga koy jàppale de tax ngemb, yéen ñaar ngeen bëri.
Non, kii takk ngemb dama koo xam ba pare, dama kaa gëm, wóolu ko, xam lim capable, xam lim mën. Du ndaw pooj mi moo koy téye. Xam na boppam.
Kan la si?
Ndaw pooj xam na boppam. Handicapé bi nekk yëmbal rek, benn tànk bi baaxul. Waaw, kooku du ñu téye. Mënul téye Mor. Kooku nekkul mooy téye Mor. Loolu tëdduñ sax di ko xalaat ne Mor ay Diop de mën na kaa indil problème, mën na koo daan. Loolu tëddaale wuñ ko sax. Prochain adversaire bi ñu war a am après moom la ñuy préparer, mais pas moom. Moom pare nañ si moom. Waaw, bis bi day ñëw ñu def ko lu ñu koy def, jàll ci leneen.
Fi nga xam ne fi la jaarale caatu ngéwal, ay fi nga xam ne fi la jaarale champion yu bëri, du ma lim. Diop de bi ñu ko gisee ak léegi, toujours dañ ñaan kii arrêtera. Tey nga ni Mor Kankang nekkul koo xamante ni di sax di xalaat combat Diop de bi, mais tension bi entre adversaire waxatuñ ko, mais fi nga xam ne fi la tension bi toll entre supporters, yow ak waa yëmbal, surtout yow ñu la ciy gis bu baax ngay génn di wax combat bi lim la jaral.
Non, combat bi lu ñu jaral du leen lu dul lu ñu mbër bi ji. Combat bi lu ñu jaral du leen lu dul lu ñu mbër bi ji, ñu delloo ko ko rek. Man fi ma toll Mor nii, Mor moo ma toll foofu, parce que lu ma ji la, lu ñu dund la quoi. Moom moo tax lambam jaral ma nii, bisam jaral ma lii tamit. Waaw, may profité di woo waat, di woote waal, di woo Bawol Bawol yëpp, di wax autorité Bawol yi nañ ñëw jàppale Mor Kankang. Combat bi combat capital la, combat bi dañ koo soxla. Li ñu gën a yitteel mooy mbër ñi nga xam ne ñoo nekk Bawol, ñu jëlal leen ay oto, ñu jëlal leen ay oto, jënd leen ay ticket ñu ñëw. Fu ñu tolloon sax?
Waa Yëmbal yee la gaalaaj.
Non, man moom galaaj du ma jàpp.
Waa Yëmbal gaalaaj bi la jàpp. Yaa ngi woon surtout autorité Bawol Bawol.
Waaw, autorité Bawol Bawol yi nañ jàppale mbër bi, jàppale ko, ñu jëlal xale yi nekk Bawol bëgg a ñëw ci laam, ñu jëlal leen ay oto, jëndal leen ay ticket ñu ñëw. Paas jóge Bawal ñëw ba fii, war a jëndaat ticket dugg stade, war a jëndal sa bopp añ, jëndal sa bopp ndékki, journée bi yëpp fii ngay yendu, nekkoo sa kër, loolu day metti ci ñoom. Te kii bi affaire seen poste demeewul noonu. Kon nañ leen jàppale ñu ñëw, affaire bi gën a yomb. Ku ne xam na ne Mor Kankang yàgg naa andi mbooloo, mais combat bi da cee war a raw. Combat bi Bawol Bawol yëpp dañoo war a génn, te ñëpp bëgg nañoo génn ñëw. Ñii nag mën nañoo génn, ñii nag seen doole tamit matewu ko. Kon nañ leen a war a jàppale ñoom ñëpp ñu mën a ñëw dooleel seen doom muy Mor Kankang, mu jàpp Ndaw Pooj du ma ko daan ko.
Mais yaa ngi woote wallu te waxtaan wi day doog a commencé, mu mel ni sa fit dafa dem instant bi da ngaa tis, parce que xale yi nee nañ ma Mor Kankang ak fu mu mënti jaar ak nu mu mënti def, comme ni ko njool mi waxee, day tëdd.
Non, Mor moom du tëdd le 22. Ndaw Pooj ak ku mu mën a àndal ak lu mu mën a andi, le 22 du daan Mor Kankang ci kàttanu Yàlla. Dañ koy duma daan ko, kii duñ moroomam. Kii ñiñ bëreel ñoo ko gën a tàng fuuf, moom mooy soog a am combat bu masul am. Mais ñun Non, kii ñi daan a ko gën a métti, kii Tapha Mbeur ko gën a métti, Aline Sey Junior grand ak boo yëmbal ñoo ko dàq bëre, jiitu ko ci làmb, ëpp ko tension foofu, te dañ leen a defaral.
Tam yéen ngi soog a am adversaire.
Nekkul moom moo ñuy teye, wax dëgg Yàlla.
Ah, nee naa la booy bi bokkul ak ñooñu de, est-ce que booy bi yooyu la?
Booy bi du yooyu, ndax Aline Sey Aline Sey la, boo yëmbal boo yëmbal la, Ndaw Pooj di Ndaw Pooj, mais moom jaaxaluñu, ñee ñoo ko gën a métti te dañ leen a lijjanti. Non, moom mënuñoo téye, mënul téye Mor.
Xale yi nee nañ leen may fii ak semaine bi di ñëw ñu dugg fi nga xam te ne mooy Sandaga Colobane, foofu moom ak nu mu mënti demee rek mooy Jóob dootu fa jaar.
Muy?
Jóob dootu fa jaar.
Non, loolu moom la.
Nga pare.
Kan du pare? Kan pare? Man du ma jaar fan? Côté ban laa dul jaar? Côté Dakar foofu ñoo ko moom di.
Moo tax booy yi nee nañ ñoom waa Yëmbal ñoom ñoo leen di lijjanti côté boobu, yéen dootoo leen fa aw ba làmb ji jeex.
Mais foofu ñoo ko moom de, ñun ñoo ko foofu. Yow foofu moom nuñ la koy teree?
Am doole.
Ñun ñoo ko moom de foofu, ñun ñoo ko moom.
Léegi dañoo am doole.
Non, foofu si doole moom eggul foofu. Foofu ñun ñoo ko moom, mënuñu koo tere. Nañu wax leneen. Xam làmb bu taxawee dañuy wax ci làmb, wax waxu nit quoi. Moo gën ñuy génn ci internet bi di wax ay waxu dof, di menacer nit ñi, ay dañuy tëkku kii, dañuy def li, dañuy def loolu, amul benn sens. Làmb la, ñaari mbëri ñoo fayeeku seen million, ñooy des ci biir géew bi. Ku am looy wax da ngay wax li nga gëm ci sa mbër. Joom daanaan wax li mu gëm ci mbërëm. Bu bis baa ñu xool ban mbër mooy def. Mais wax ji du foofu, ay dama lay kar, dama lay def li, dama lay, loolu du wax ji. Bis ba la affaire bi le 22 la, incha Allah. Arbitre dina ne Ndaw Pooj pare nga, Mor Kankang pare nga, wàcce loxoom, ñu xool luy xew.
Ma jëli ko mel ni saabu ndaw mu ne xaw ma kan, mais Jóob ndaanaan su ma nee booy ñu indil ma ko léegi léegi fii la may fekk.
Kuy saabu ndaw?
Bu yëmbal bu Jóob de.
Supporter Jóob daal.
Xamoo Sa Thiès mbër?
Xaw ma ko de.
Jóob de benn lañ.
Mbër la, xanaa bëreegul kon ko, xaw ma ko de, siiwul de.
Siiwul.
Xaw ma.
Sa Thiès bu ndaw gisoo ko ci internet yi?
Man daal Sa Thiès bu ngangu naay laa xam ak Sa Thiès raqu Balla Gaye, ay champion la ñooñu, xam naa leen, mais Sa Thiès bu ndaw xaw ma ko de.
Ndax lim ne da lay jël si rek moo tax.
Waaye xaw bilaay xaw ma ko, Sa Thiès bu ndaw xaw ma ko de.
Nee na fi tasu na mooy boo yëmbali jëli nañ lay dugal la biir yëmbal, kon waajal.
Kan la ñuy jël si man? Man ko man mënumaa wax ak moom sax, ndax bala maa wax damay wax ak ku ma xam quoi. Kooku xaw ma ko, wax dëgg xaw ma ko. Waaw, kooku moom yaakaar naa bu dee mbër la tamit na wuti ku ko jàmbal bayra de, siiwul, xaw ma ko de, waaw.
Waaye xale bu siiwa ngi nii may yëg a jug ci moom. Xale bi nga xam ne làmb ji lu ne la ko jaral. Xale bi nga xam ne ku waa kuy wax rek bawal bawal bu wax rek moom nga dégg kàddoom muy Kanté.
Kooku nee naa leen mooy seko bi. Ndaw Pooj mooy mbër bi, moom mooy seko bu Ndaw Pooj. Moom pata la woon, dafa wax ba ndaw. Waaw, mbërëm bi kenn ginaaru kooku li leen ñoom dañuy xontu ba ñoom ñi ngi koy xontu de, ñi ngi def luñ mën, mais mbër bi moo mënul màgg. Moom Yàlla bindu ko pour mu màgg. Mi ngi entraîné de, mi ngi góorgóor lu mu mën, mais du màgg.
Loolu Mor Kankang moo ko ndax nee na man li tax ma tukki mooy dañ ñi ma mënoo màgg.
Kan Mor?
Kankang mënumaa rëy moo tax ma tukki.
Mor heure bu demee ñëwaat day andi état, ñëpp xam ne liggéey na. Mor heure bu demee ñëw day andi état. Mor ba mu jógee Maroc tak dafa sumeeku photo wu dalal xelu ay supporteram. Mais Ndaw Pooj benn yoon lañ ko gis mooy seen shooting yi, te shooting yi biñ sumee ko dañoo nëbbu mbëri, wanuñ ñu ci kaw ba ci suuf fii rek. Te moom Ndaw Pooj bi mu sumee ko fii rek la ñu wan jëm kaw, te Mor dañ koo jël ba fii. Xam nañ ne buñ defoon shooting yi normal ñu génne ñaari état wu mbëri seen combat bi du fa amee, ndax kenn ki dina ray kenn ki, ndax ñaari état yi du benn. Non, ñoom ñaar du benn.
Mais sa diggante ak ki nga xam te ne mooy Mor Kankang, yéen ñaar.
Non, Mor Kankang kooku sama nit la, kooku sama nit la, sama lépp la. Li ñu seq nii lu ñu dund la quoi. Mu doon nit ko am respect ci doomu aadama, boo ko bëggee yëg ko, moom tamit da lay delloo loolu. Ah, loolu noonu la mel ak ay supporteram yëpp yëpp.
Yaa ngi dégg, Mor kum gisanteel nga woo ko, Mor dama lay béggee, sa fan la. Jour boobu ma ngeen faa jaar doon ay xarit, ndax moom noonu la ko Yàlla def. Moom xañul kenn boppam, moom ñëpp la yemale. Kum gis da lay def ni boppam. Loolu moo ma boole ak moom ba tey ñu mel nii. Te man damaa am benn jikko, mooy nit boo ma yëgee rek jënd nga ma. Man sama prix mooy nga yëg ma. Maanaam boo ma yëgee rek man yow yaa ma moom. Te kooku moom daf maa ji loolu. Moom damaa yëg loolu, moo tax li may daj ci moom yi ak li may sonn ci moom, lu ne ma ko ciy dégg. Maam yëg bi ma yëg moo waral loolu, waaw.
Kon tey daal boo ko owoon mu wuyu la?
Mor, fu ma ko woo damay wuyu. Fu ma ko woo damay wuyu. Ah, tey lu ma nekk tamit moom da ciy nekk, parce que luñ dund la quoi. Moom sama nit la, même bu dul làmb du dara, Mor sama nit la, waaw.
Nga yaakaar ni tey boo ko ni woon dañ may jël si émission, ma war a wax ci Diop 2, du la ne bàyyil mu sedd? Dégg naa ñemewul booy bi.
Non, Mor du ma wax bàyyil mu sedd. Sama première interview fii wax naa ko, première kii ma njëkkoon a jël si interview, wax naa ko, message naa ko ne ko am na benn site internet bu ma bëgg a jël si interview. Mu ne ma waaw, bu ñëwee waxal rek, te nga xool li ngay wax, nga bañ a wax luñ lay xeebe, nga xam ne kooku responsable la. Koy wax ne ko dañ may jël interview pour ma wax ci sa làmb yow, ndax xam nañ ne yow sama nit nga. Mu ne ma bu ñu la jëlee waxal te nga bañ a wax luñ lay xeebe, nga wax loo xam ne ku ko dégg dina ci mën a jariñu, te nga bañ a wax lu dépassé loo xam te ne ay kilifa dinañ ko mën a lu yoo xam ne ay kilifa duñ ko mën a seetaan. Xam nga kooku responsable la. Loolu la ma conseillé keroog bi may bëgg a def interview bi fii.
Lan nga yóbbante Kanté?
Kanté moom, li ma leen di wax ñoom, ñi leen di wax mooy ñu waaj rek, te le 22 lu mën a xew ñoom nañ ñëw rek. Man li ma soxla mooy Ndaw Pooj pare nga, Mor Kankang pare nga, arbitre wàccee loxoom. Loolu kese laa soxla ci ñoom. Ñoom lu ñu mën a def nañ ñëw rek le 22, ñoom nañ ñëw rek, arbitre sifflé. Loolu laa bëgg.
Pare nga confrontation yaa Kanté?
Confront comme ñu wooñu nii. Non, pare na, waaw.
Mi ngi noonu, sa technicien yi du yéen ak may dégg, naa ko def confrontation Pikine Parcelles ba. Pare nga de ah?
Non, pare naa, loolu yàgg na, waaw ñun.
Xeex bu metti daal moo fa amoon, dama doon bañ a dugg ci loolu. Nee na xeexu signature bi keroog waa Colobane dañoo.
Non, waa diglu ma, non, xeex loolu nekkul lu rafet, nekkul lu ñu rafetlu. Yaa ngi dégg? Mais nag am na ay nit boo dajeeg ñoom ñu am lu ñu woote, nit nit rek nga mën a doon, mais loolu nekkul lu ñuy rafetlu. Yaa ngi dégg? Loolu taxuñu fa.
Lan nga rafetluwul, daw bi wala xeex?
Mooy histoire bi ci daw bi. Loolu dama ciy après dama ciy ñëw. Jëmmi histoire bi ci moom lañ rafetluwul ba pare ci da ba pare. Ñun ku nekk, ñun ku ñu xam-xam ñu ci fair play. Bool bool mësul saboté, mësul yàq, mësul def loo xam te nit ñi dañ koy ñaaw la. Keroog wax naa ko, nee naa bu doon bool bool rek ñooy ñëw arène nationale ba tey saisi ñoo ngi fa, ndax ñoom dañuy sport quoi, lépp ci sport lañ koy teg. Mais nag suñu doom buy dem, buy bëri ji combat capital, dañuy taxaw ci ginnaaw, dañ koy gunge fu mu teg tànkam, dañ fay teg suñu tànk. Mais ay xeex ak yooyu mën naa ñàkk. Daw boobu ñuy wax na naan dañuy daw ak ñoom, ñoom nee nañ dañuy daw, ah, ñun ñu ne ñoom ñoo daw. Léegi nañ dem ñu seetaan vidéo yi nga xam ne site internet yi ñoo ko doon jël. Yéen ñi nga xam ne ci digg bi ngeen ne faraw leen fenn, ñu xool rapporteur lu ñu doon wax. Rapporteur li ngay dégg mooy waa Mor Kankang yi ñooy dàq ji waa Yëmbal, ña ngay daw, nangu nañ seen moto. Ñoom loolu la ñu wax. Kon nañ jël foofu, ñu nañ ko jugé foofu rek. Mais ñoom nee nañ ñu waa Mor Kankang ñoo daw, waa Mor Kankang ne waa Yëmbal ñoo daw. Léegi nañ jël li journaliste yi wax, ñi doon ñi yor seen site wàcc ci terrain bi di filmer, ñoom liñ wax nañ sukkandiku ci loolu.
Man waa Yëmbal yi ma dajeel, dama ne leen nu mu demee, ñu ne ma gars yi daw nañ.
Waaw, léegi yow nga ñëw ci man, ma ne la ñoom ñoo daw. Léegi yow mënoo jël samay wax gëm, mënoo jël seeni wax gëm. Léegi nañ déglu journaliste yi nga xam ne ñoom faruñ fenn liñ doon wax.
Ah, man la man ni la man journal bi ma jëlee boo Yëmbal yi, dañ ne ma gars yi daw nañ.
Gars yi daw nañ. Man tamit ma ñëw ne la ñoom waa Yëmbal ñoom ñoo daw.
Kon nañ bàyyi ba le 22.
Léegi non, loolu foofu dañ koy régler, parce que am na ay journalistes yu wàccoon ci terrain bi doon filmer. Ñoom journalistes yi, ñoom ñiy rapporté nekk ci biir circonstance bi, ñoo ngi naan waa Colobane, waa Kër Mor Kankang ñi ngi dàq ji waa Kër Diop de, am na ku ñu nangu motom. Léegi loolu nañ jugé foofu rek, ñu xam ne ñoom ñoo daw, parce que journalistes yi bi ñuy wax loolu kenn fayu leen, kenn neexalu leen te faraluñ fenn, dañoo ñëw rek pour jël luñ dugal seen site.
Kon daal moto daa dem Colobane, moto dem Yëmbal.
Ah, loolu moom man moom ci journaliste yi laa ko dégg de. Waaw, ñu ne moto dem na, ñu ne moto dem na
Kon yow Diop, fi mu nekk nii yëgoo li fa xewoon?
Fan ci fan signature ba? Non, signature bi moom dew ma woon, parce que fële Colobane dem naa Colobane nag bu mbër bi départ, parce que bu ma demoon signature ba après day guddi quoi, te ñibbisi bi fii, xam nga fii dafa sore Colobane, te fii laa war a ñibbisi. Loolu laa sóoraale, moo tax bi mbër départ rek après man damaa ñibbisi fii, si yoon bi laa ko seetaane, waaw.
Waa Yëmbal yi daal war nañ ma moto, ni ma moto bi waa Colobane yi ñoo ko moom. Oo naa waa Colobane yi, ñu ne ma ñoom seen moto mi ngi fi. Ah, léegi nag yow lan ngay tàggatoo rek pour le.
Loolu dafa yomb. Bu ma neexoon jàpp booy bii ne la ci waa Yëmbal lañ ko nangoo. Loolu daa yomb, ay wax la rek, ah waaw.
Kon daal ay wax la, le 22.
Non, le 22 ñiy woowaat Bawol Bawol yëpp rek ak Ndakaaru fukki penc ak ñaar yi ak képp kuy béggee Mor Kankang, ñu lay woo ñu ñëw génn taxaw ci ginnaawam, dooleel ko.
Mor moom wax na li muy wax, nee na ñun ñu feesal stade bi rek la ñu sant. Te man gëm naa ne lim ñu dig dinañu ko def, mooy duma Ndaw Pooj daan ko. Te incha Allah bu bis baa dina ko def, ndax gis naa ko, xam naa li ne ci moom, xam naa lim capable, xam naa li nekk ci moom. Kon nekkul Ndaw Pooj mi moo koy téye. Waaw, li may tàggatoo rek mooy di leen santaat yéen, di leen gërëm, di leen ñaanal seen site yi mu dem ba nekk ay télé. Waaw, di béggee Bawol Bawol yëpp. Ñi nga xam ne ñi may njëkk a béggee mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy tiktokeur yi nga xam ne ñooy yëkkati drapeau Bawol. Ku ci mel ne Boy Thiaw, avocat di Bawol, bu ma ko tuddee rek tudd naa ñëpp, ak ki nga xam ne mooy Dofu Ama bu Saamel, moom tamit maa ngi koy béggee bu baax, ne ko gis nañ ni muy sonnee ci combat bi, ni muy sonnee ci combat bi, te kenn jëndalu ko connexion, te moo ngi affronté li muy def sax mën naa ne man defuma ko. Moom nag gis nañ li muy def ci combat bi, mbër gis na li muy def ci combat bi, te kontaan na ci moom trop. Te ñu xam ne tamit lu mu def rek ak lu mu wax rek, ñu xam ne deret moo ko yëngal, ndax moom Bawol Bawol la. May lancé benn message tamit, mooy mbëru Bawol champion yi nga xam te ne ñi ngi fi war a am combat te amuñu combat, nañ leen taxaw. Amuñu problème mu promoteur, problème mu adversaire lañ am. Seen moroomu mbër yi ñu war a bëreel ñoo nekk ay tapet, ku mel ne Ñagas numéro 2, Sa Thiès bu Ngangunaay, fils de Kati, Ahmed Lagrose ak Kéwal, ñoom ñëpp ñu ngi fi, kenn amu ci combat, te ñoom ay champion lañ, def fi ay jaloore. Kon nag gars yi war nañ leen mën a jël ñoom ñu bëri quoi, parce que ci affaire bi, ci làmb ji ci lañ bokk. Te amuñu ay problème mu promoteur, moo waxaat ko, problème mu adversaire lañ am, parce que ñi war a bëre ak ñoom, koo ci wax diw laa lay proposé, bu nee waaw, bu demee këram tapé seetaan ay combat am, danaan yii doy na, du ma bëree kooku. Waaw, daw nañ bàyyi yooyu, dañ bëre ci seen biir quoi, te bàyyi di wër lu nooy. Waaw, jërëjëf.
Ayca, jërë ngeen jëf, mi ngi noonu. Nee naa la Diop Ndaanaan moom la ñu dalaloon nii mu doon tontu ki nga xam ñooy waa Yëmbal, parce que nee naa la Yëmbal fi mu nekk nii ak Bawol Bawol yi dër bi la, comme ni nga xam ne mooy jàmm gën ak Yëmbal. Ayca, di leen jox dig dajale 22 décembre fële ci arène nationale. Jërë ngeen jëf.